Positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la, efficacité laa ko tuddee Père Khadim. Cheikh bee ki fi indi fii si réew mi.
Waaw, Cheikh bi de li mu indi moom, man de gis naa lu ne, mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. Loo xamante ni boo ko yokkee de, boo ko naanee da lay, boo ko ci kiyee da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg.
Waaw.
Sérieusement parler, man wax dëgg Yàlla day. Ah, man de sama waa ji ci jël moom, kooku du waxantu, kooku de nee na ma Xaadim. Ah.
May na la si.
Ah, affaire bi kay moom bëri nañu koy laaj de.
Boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen Waaw.
Non, fi ne nii moom Sénégal moom. Ne leen wóor na seen aajo faju na.
Kon Cheikh bi li mu indi nii yow convaincre na.
Yoo tot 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 lay moom kay déggul ma la. Kay boo bëggee loo bëgg moom, boo bëggee 1 mètre, boo bëggee ñetti ngëp, boo bëggee ñeenti ngëp.
Kon yërëm naa ko jigéen kooku de.
Ah déet, xam nga góor nag moom wax dëgg Yàlla moom.
Waaw.
Mais dama wax ni. Mais man création xamul nu mu ko defaree, man loolu mooy sans problème.
Moo jaaxal ñëpp. Nee naa ko bu nekk gis naa ko, mais bii
da nga doon dégg di dégg nit ñi ci nax nit ñi, mais bii.
Waaw.
Weddi gis bokku ci.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
An chauffeur bi.
Diop ñëw na xës. Xës waxul de. Waaw. Diop ay fer la may ay fer.
Lu ko liiral foofu ba mu leer.
Faram 3 loo wax. Noir fumé la yor, noir fumé.
Faram 3 loo wax.
Looy Diop de.
Faram 3 nga ne lan.
Looy borom meew. Looy borom soow meew.
Ñëpp xam ngeen caméra bi taalu leen. Da ñëw na de.
Cheikh Sita ñëw na.
Sita la.
Doo ko woowee Diop de rek.
Diop de nga naan Cheikh.
Looy Diop de.
Ne lay jaar de. Diop ñëw Magu Diop doo ngi ni.
Waaye ñu may woo rek booy. Waa ji soo ba léegi
Waa kër Diop doo yegg. Leneen a ñor de. Diop doo yegg si na. Bib Diop a nga noonu. Wala Bib Diop. Bib Diop a ngoog. Xës borom parcelle. Dafa bëgg image. Kenn du moom. Borom lit motivation doomu nday Xalil. Bib Diop. Noonu waa Yëmbal yegg si nanu. Hop hop hop. Waaw, yéen nga ma àdduna.
Ah. Diop de lan lay def ci biir? Diop maa ngi
Mu ngi ci boppam. Day njar.
Naar daa mel ni Diop fee lay génn.
Njarum soow lay defar.
Naar Diop fee lay génn.
Moom Diop de.
Fee lay génn.
Seex na fas de. Lamb lépp tegtal la.
La ma gis maa gis.
Loo gis? Ay baaba lu ne yaa koy gis.
Baaba waxal.
Diop daal bu dee.
Dans les rapidement.
Xam nga lu mënta ñàkk, mais kii par force la. Waaw.
Diop doon na wàcc waay.
Xës borom soo bi ñëw na.
Bébé bu ndaw bi mooy ñëw.
Lan bu ñëw bi nga ndaw mooy
Bébé bu ndaw bi, xam nga gars yi naan xale bu ndaw bi, mais bébé bu ndaw bi.
Ah, kon pare ngeen fépp.
Mor, ñun duñ jënd kenn ba mu ñuy napp.
Yéen du ngeen jënd kenn.
Waaw, ba mu ñuy napp. Bu bëggee lu mu napp na wuti géej.
Nee na dalee na napp de, loolu moom ma ci jaaxal.
Diop du jënd kenn nag.
Xaw ma nag ba xam sompaat lay doon wala lan lay doon.
Day xaar, day xaar.
Cey.
Baye Fall may ma ñëw maa ngi.
Kay dégg naa lii.
Xës li yàlla xës.
Xës xamul lan la. Gaa yaa ngay suy.
Xës ma ngay suy xës.
Gaa yaa ngay suy.
Ma ngay suy.
Faram 3 loo wax.
Xës gaa yi ngay làmb de xës.
Yaa ngi làmb kay.
Ñu ngi làmb, ñu ngi làmb.
Mais da ngay tooñ quoi.
Sama waay nga moo tax.
Diop 1 wàcc na, kooku mooy Diop numéro 1.
Kaay nii turandoo dafa for.
Yéen ñu njool sóoraale leen ñu.
Turandoo dafa for.
Da mooy xorom.
Yow nga noonu. Ñaan na tibb ca kawam.
Wàcceel tuuti sa loxo.
Borom kap bi la ilaha illallah. Hey lamb.
Diop day génn
Baa nga noonu. Moo tax yu noir ci ñëpp ngay wàcce
Eh.
Door na ay gauche droite de. Hey Boy Diop.
Waa Diop de Diop loo nar.
Non, duñ gis rek nit luñ bëgg rek mooy am.
Méttiwul dégg nga, damay bañ mu am ay jéem. Diop 2 xaw ma Diop 1 def ko maa la gën a yegg foofu. Ndox mi dañuy tere ku ko tuur ndax bureau CNG, bureau CNG lañ ko defee. Diop 1, xam nga Diop 2 ngi nii, maa la gën a yegg foofu, gën laa xottee. Diop koy àndal.
Moom rek la may àndal dama.
Bul tuur, bul tuur ci biir CNG. Yoro béy non béy bi dugg.
Amul problème, amul problème, amul problème.
Béy bi daa jël sa bureau Ama Dia ñëwal.